بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والنجاة من النار. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci safara. Baaxewaat nañu ngëneelam ak yërmandeem, ñu dajewaat ànd ak Alquranul Karim. Ñu ngi dooree tey aaya 161 ci Suuratul An'am. Alqaari yaqra ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Hasbuk. Naam, ñu ngi tënkoon démb ci ne Borom bi subhanahu wa taala ci bépp jëf, lu baax la, safaan bala, ab bakkan, fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamuun. Loolooy maandu. Ku ne rek la tolloog la nga jëf, lu mel noona lañ lay fay. Duñu la wàññil sa lu baax te duñu la yokkal safaan ba. Ci aaya boobu nag la sof wax ji: qul innani hadaani rabbi. Kon yonent bi dañ koo wax loo, ñii ngay woo ñu bañ, ñuy lay di teg ay pakk sa kanam, wax leen ne man mii, inna ni. Kon wax ji dañ koo dëgëral. Man mii hadaani rabbi, sama borom moo ma jubal. Nekkut mbir mu may làmb walla lu may jàng walla lu may dégg walla luñ may won, dara amu ci. Njub bi ci borom bi la bàyyee ko. Hadaani rabbi, sama borom moo ma jubal. Waaye ci lan la ma jubal nag? Ila siraatin mustaqim. Mu boole fi ñaari mbir. Benn bi mooy al hidaaya, benn bi mooy al istiqaama.
Alhidaaya mooy njub ci làmmeñu olof, parce que wutewul niñ koy tuddee. Wala alhidaaya, ndaxte boo nee mbaaxit day mel neneen. Kon alhidaaya la gën, la gën. Loolu nag daa am ñaar: hidaayatu tawfiq, hidaayatu dilaala. Hidaayatu tawfiq, loolu mooy coobare borom bi, da koy dugal ci xolu ku mu soob. Boo waxee moom mu nangu, boo ko xuppee mu tiit. Loolu mooy hidaayatu tawfiq. Borom bi moo koy dugal ci xolu ku ko soob. Ñaareel bi, hidaayatu dilaala, njub boo xam ne mooy làmbatu, fekkee, dëglu, mooy lii ñuy def. Ñu jàngal la waxu borom bi, jàngal la waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax la mbaax lii la lay am, mbon nii la. Mu jaar foofu di jàng ba dal di xam jub. Kon ñaar yooyu ñoo am ci li nga xam ne mooy njub, te yépp borom bi subhanahu wa taala joxoñ na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam la def misaal bu njëkk bi nga xam ne boobu Yàlla dong moo ko man, dugal ko ci biir xol. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta. Ci bàyyi te xam Abu Talib, bu ne ko yow munoo jubal ku la soob, parce que bëggoon na bàyyi te xam bi jub lool, waaye Yàlla ne na loolu nga bëgg yow, waaye gannaaw àndul ak sama coobare munta ne. Mu jaarale ko ci àndandoo bu bon, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci tawatam di ko nemmeeku, ne ko man de lenn rek laa bëgg, boo ko defee ma layal la. Qul kalimatan uhaajiika biha inda Allah, baat rek, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu rek, loolu daal wax ko rek. Naam, mais àndandoo bu bon, Abu Jahal, atasba'u an diini abaik. Ah, yow nag léegi danga bëgg a bàyyi sa aaday baay, li ci sa baay nekkoon daal danga ko bugg a bàyyi. Ñu ne aaxir ma qaal innahu ala diini l aba. Mu ne li mu mujj a leeral daal, mu ne moom daal mu ngi des di ànd ak li fi baay yi bàyyi woon, te loolu moo doon al kufr wa shirk. Kon hidaaya boobu yonent bi bëgg na ko, waaye sottiwul. Beneen bi, innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ñaar yi yépp, yow Muhammad, gëñ naa ne yaa ngi won nit ñi yoon bu jub bi. Kon yaa ngi leen di jubal bi maanaam yaa ngi leen di won. Yàllaay jubal, waaye yow dangay won mu leer, nga jàngale, nga waaraate, nga xuppe, hakada. Kon loolu ci benn jëmm ji la, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon borom xam-xam yi ne kon ñaari njub la. Benn bi borom bi subhanahu wa taala moo koy dugal ci xol bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di leeral, dal di wone. Kon loolu mooy alhidaaya. Siraat mooy yoon, yoon lañ koy firee, yoon. Yoon woowu julli bu ne, raka bu ne danga ko ñaan. Yoon mooy lu ñu defar ngir ñépp bokk ko, jëfandikoo ko ngir seeni soxla, Mën a yéwén pour jóge ci béréb jëm ci beneen ba. Islaam sàgganeewu ko. Loolu mooy yoon. Borom bi subhanahu wa taala ndamu na ci lim ñu defal yoon. Subulan fijaaja. Suuf si maa leen ko defal, xotti leen ci ay yoon yu jub kocc. Ñu dem ba jamono ne ñu yoon day participer ci économie. Yoon. Loolu moo tax expérience kenn waru koo xeeb. Moo tax képp ku ñu dénk dara, na nga waxtaan ak ña nga koy defal. Sama voyage bi ci koor gi, dama gis benn mbir mu jaaxal ma lool. Mooy benn dëkk boo demee ba jub ko, ñu doon jaayee ca dëkk ba, dëkk bi lañ doon jaayee. Bii yoon ma ñëw, ñu gis ne génn nañu dëkk bi ci naaj woo xam ne ni mu méttee, ñépp daje fa nag teg di jaay, te man daaw ma ko fekk. Ah, man itam bu ma gisee lu ma xaw a yéem, damay laajte, ma droité jënd. Ba pare ci jigéen bi, ma ne ko: "Waaw, yéen, lu tax ngeen ñëw fii, bàyyi dëkk ba?" Mu ne: "Waaw, kii bi la." Mu ne ralentisseur bi la, duudaan. Xool duudaan mooy yi ñuy def ci tali bi pour oto yi bu ñëwee def ndànk. Xoolal loolu, ralentisseur rek changé na dundu nit. Xam nga kon kii defar ralentisseur war naa seet. Mu ne parce que fii léegi oto yi bu ñëwee fii la ñuy ralentir. Kon buñ ralentir rek presque dañuy taxaw, te léeg-léeg boo wàññee rek am client bu ne waaw may ma, ba mu mujj nekkaat place. Fañ doon taxaw ca dëkk ba gent, ndaxte foofu day ñëw rek conserver vitesse am. Xëy na pour nga ne ko may ma, pour nga ne leneen, boo waxul ñeneen ñi tayal ci loolu. Mais fii bu ñëwee il faut ralentisseur bu mag la, il faut nga rétrograder def premier, presque oto bi day raam. Ñaar ñett bu raamee rek nga gis oto yi taxaw. Hakaza. Léegi bu raam rek droité ñuy jënd. Léegi marché bi toxu na foofu. Kon xoolal yoon, xoolal li ñu teg ci yoon. Ndax ki doon def ralentisseur bi, est-ce que xelaatoon na loolu réellement? Est-ce que xelaatoon na ko? Bu ko xelaatoon, est-ce que du ko gën a defaraat, gën a seet ban place la war a ne, gën a seet place bii ma koy def ndax nangam dina fi xëj, ndax nit ñi bu ñu ñëwee fii, ndax loolu du walbatikuwaat nekkaat beneen problème, créer embouteillage? Parce que créer na embouteillage, nekkaat na beneen problème. Da nga gis ku gaare di jënd, keneen ñëw dootoo mun a dem, yeneen oto yi di ñëw dootuñu mun a daje, ñu obligé foofu nekkaat beneen embouteillage, muy créer waat yeneen problème. Hakaza. Kon gis nga Yàlla ni mu defaree dundu. Yow ki ñu dénk, bul wóolu sa bopp. Gis nga liñ lay dénk, ñi ngi koy defal, fexeel ñu xam ci dara. Dinañ la ci waxal loo xam ne yow xamoo ko woon, doo ko xam. Dinañ la ci woon ay jafe-jafe yoo xam ne programmé woo ko woon. Léegi am nañu dund, am nañu noppalu, mais am nañu dee. Hakaza, loolu dañ ko seetlu. Péage bi bañ ko ubbee, mais bu yeboo nga ne la ñi doon jaay, natt ko Dukaar ba Mbuur, dañu fayit. Natt ko loolu, Dukaar ba Mbuur nag, jaar côté yooyu yépp, jaar Togolo, jaar Njas, Sinja, beneen dëkk bu mag bi fi nekk balaa Mbuur, Ngeexoox, campement. Yooyu yëpp ni njaay mi doxee woon doxeetu ko. Parce que léegi ñu ëpp dañu jël péage bi, ñu ngi génnee Kër Balla ci rond-point bi, créé nañ fa léegi marché bu rëy. Donc ña nekkoon fële, boo seetee actuellement ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. La ñu doon am amatuñu ko, la ñu doon gis gisatuñu ko. Léegi créé nañ fële yu bees. Kon ñañ fa fekk ñoom ñoo fay nekkaat ay patron, ñoom ñoo fay nekkaat. Kon nii la aduna di toxoo, nii la changement di amee.
Ndax ka doon def péage bi xelaatoon na loolu? Ndax xelaatoon na ko? Bu fekkoon ne xelaatoon na ko, dina améliorer fële, ñu bañ a ñàkk complètement la nga xam ne loolu lañ doon am. Seet ni mu koy deferee, yan opportunité la ciy def ba am ñoo xam ne vraiment ba léegi dinañ bugg a maintenir di jaar fa ñu doon jaar. Mais est-ce que sànniwu ko rek dal di ko defar? Léegi nga defar ko noonu rek nga ne vraiment satisfaire na. D'accord, am na ñoo satisfaire, am na kuy jaar ci péage bi kontaan, ñaanal la, mu jaral ko lu ne. Waaye am na ku ñàkk lam doon dundalee njobootam, def lay rëbb, def lay rëbb na yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam. Kon loolooy aduna, loo ciy def rek nanga ci dal di bàyyi xel. Kon loolu dañ ko doon joxoñ rek ñu gis importance su yoon. Ndax yoon yi yëpp ñoo am importance? Déedéet. Mustaqiman, bu jub bi moo ëpp importance ci aduna, moo ëpp importance ci àllaaxira. Ndaxte bu jub bi jaar ci day yomb, distance bi day gàtt, effort bi day tuuti, hakaza. Kon loolu doomu aadama bu ci bàyyee xel, yii yëpp nag dañu am tabia. Lii ñu wax yëpp daa am lu ciy topp. Mooy lan? Mooy danger bi day yokku. Ndaxte benn ligne droite boo xam ne comme autoroute la, comme leneen ak leneen, vitesse ya nga fay daw, soog bu ca am, la hawla wala quwwata illa billah. Kon gis nga, aduna mooy noonu. Kon loolu nit ki bu ko xamee rek dina noppalu ci yu bari. Almuhim, siraatan mustaqiman bi mu junju fii mooy diine. Moo tax mu ne diinan qiyama, mu ne diine la bu jub kocc, amul lu dëng, lu dul ku xolam feebar. Waaye diine du la digal mukk dara nga gis ci loo xam ne man ngaa gis ne déedéet, amul. Ba ci rey, ba ci rey, ki islam di wax ne nañ ko rey mooy kan? Ba ci rey kooku ñuy rey, sa jàmm la yow. Hakaza, sa jàmm la yow. Kon loolu la nit ki war a bàyyi xel. Lépp lum la tere daa baaxul ci yow. Mun ngaa jàpp nag baax na yow, mun ngaa jàpp loolu. Léeg-léeg sax mooy lu ñuy lekk, mu ne la bu ko lekk, yow nga jàpp ne baax na, lii dafa neex ak dafa mel nangam ak nangam ak nangam. Waaw, mais au fond baaxul, au fond baaxul. Fonds de commerce ci jamono, Yàlla dina ñëw tere ko, mooy carte ak sàngara. Fonds de commerce la mos a doon, kuy carte ak jaay sàngara toujours day indi alal. Borom bi subhanahu wa taala mu ne waaw, amal na nit ñi njëriñ. Naam, fiihima manafiu linnaas, waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima. Mu ne waaye nag bàkkaar bañ cay amee moo gën a màgg fuuf njëriñ ba ca ñeneen ñi di amee. Parce que kii naan moom lor lay am, kii carte perte lor la am, ñii gañe ñu tuuti lañu, ñii jaay sàngara di ci am ñu tuuti lañu. Kon minorité boobu duñ ko considérer, majorité njëriñ bi la ñuy considérer, ñu xaraamal ñaar yooyu. Hakaza. Kon nit na dal di bàyyi xel. Kon borom bi leeralal nañu njubug diine, te diine jooju bu jub kocc la te leer te yomb. Mu ne diine boobu nag moo doon yoonu Ibrahim, moo doon programme Ibrahim, mooy millata Ibrahima hanifa. Mu ne boobu moo doon doxalinu Ibrahim bi wéet. Hanifan ay mailan baidan anin nuzumil mawjuda. Moom dafa jeng, wuute complètement ak organe yi ñu tëral. Mu ne boobu niroowul ak moom, li mu fekkoon ci jamono da koo teggi, niroowul ak moom. Te moo wéet ba léegi du niroo dara lu dul moom. Loolu mooy hanifan, mooy dafa sori réer.
Dafa sori lépp luy réer, lépp luy caaxaan, luy wor, luy lënt, da koo sori, moom jegewu ko. Hanifan, te kooku nga xam ne nag moom lañ ko jëmale di Ibrahima alayhi salaam, wa ma kaana min al mushrikin, mu ne daawul bokkaale. Bokkaale, mu ne waaw, mu ne moom daawu ko def abadan, da koo sori, moom kenn la doon jaamu, mooy tabaraka wa taala. Kon Ibrahim na def déclaration, waxal ñu yoon woowu mu jaar ba Yàlla wax ne moom bokkaalewul. Kon yoon boobu mooy lan? Nañu ko leeralal ñun itam ñu jaar ci. Qul, wax leen ne, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Loolooy programme bi. Qul, wax leen ne, inna salaati, sama julli. Mu ngi mel ni ponk yi da ciy jël benn def ko référence. Salaati, sama julli. Du'aa'i, sama ñaan. Ndaxte as-salaa ci luga mooy addu'a. Kon sama julli, samay ñaan. Kon boo yeboo nga ne sama jaamu Yàlla. Wa nusuki, ak lépp lu may def ngir jege Yàlla. An nusuk bi maana azabhu aw tasarrufu lillah, mooy an nusuk mooy rendi. Lépp lu may rendi wala bépp symbole bu may def te Yàlla tax. Ndaxte aj gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne xuzu anni manasikakum, jëlee leen ci man ni ngeen di ajee, ni ngeen di ajee. Mu ne summil sa yére, yow góor, xam nga lu nekkatul xel, woddul, làmbul, waxal lii, am kàddu yoo xam ne da koy wax, wëral lii, dawal fii, sànnil fii. Yooyu yépp boo ko nattee ci xel mooy lan? Mooy lan? Góor bu summeeku. Hakaza. Léeg-léeg nga dégg sax ñuy saboter diine, di saboter waale loolu. Léeg-léeg nga dal di ko dégg, góor bu woddu di daw moom dafa xaw a, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dégg ngeen ko? Hakaza. Looloo soob mu ne kon defee leen ko, man maa leen ko jàngal, defee leen ko noonu. Kon nusuk yóbbaale na loolu. Ab jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla mu ne lii laa bëgg. Man damaa bëgg yére ya nga soloon boo ñëwee nga summi ko, loolu laa bëgg. Te damaa bëgg kaddu yi nga koy wax, man maa la woo wuyu ma, labbayka allahumma labbayka. Boo ñëwee fii, man damaa bëgg néeg bi na nga ko wër, na nga daw di ko wër, wër ko juróom-ñaari yoon. Boo paree na nga julli fii. Boo paree demal fële, moo tudd Safa, nga dem Marwa. Boo jógee Safa dem Marwa ba ci digg bi am na fooy toll, na nga yëngatu, na nga daw, yëngal sa yaram. Boo ko rombee mun ngaa doxaat, boo dellu siwaatee def noonu ba mu nekk juróom-ñaar. Na nga dem yendu ji Arafa, bu jant sotee jaaral Musdalifa. Boo paree demal Minan, foral ay doj, ñëwal ci pax mi nga sànni ko fa. Haka yow loolu yëpp xam nga lan la. Juróom-ñaari doj, mag buy dem def nii, jóge fi dem feneen, jóge fi dem feneen ba muy ñett, nga ñëw dal di ko defaat. Loolu mooy aj. Kon loolu mooy nusuk. Rendi dinañ ko tudde nusuk. Loolu moo taxoon aaya yi waxoon nañu rendi. Lépp lu ñu rendi tudd tur bu dul Yàlla xaraam na, donte ki ko rendi jullit la. Waaye bu rendee waxul dara, dagan na, ndax dañuy jàpp ne xolam Yàllaa nga ca. Foog mu nekk jullit wala ahlul kitab. Mais bu nekkee bokkaalekat, kooku bu rendee it kenn du ko lekk. Hakada. Kon bakkan bu ñuy faat daa am lu ñu koy faatee. Beneen bi mu ne wa mahyaay, Man daal naa la ko gàttal, sama dund lépp, wa mamaat, ak suma deewee lépp, lillahi rabbil alamin. Yàlla dong laa ko jagleel, moom dong laa ciy xaar, moom dong laa ciy woo. Kon loolu moo tax ñu ne Ibrahim wa ma kaana minal mushrikin. Kii kay xam nga bokkaalewul, kii bokkaalewul abadan. Am na koo xam ne buy julli dina am ku mu tudd balaa muy kàbbar, way, ndaxte jàpp na ne foofu la julli gi gën a mat, foofu la ko Yàlla di gën a yëg, nangam ak nangam. Dina tudd keneen mbaa leneen balaa mu wax Yàlla. Ibrahima meluloon noonu. La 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 la. Allahu alam. Est-ce que buy rendi it du tudd leneen? Yàlla xam. Dundam bi ndax Yàlla la ko dénk wala leneen lu dul Yàlla la ko dénk dundam bi? Ndaxte foog nga dénkaani sa dund bi parce que mënaloo sa bopp. Koo ko dénk? Ibrahima moom mu ne Yàlla laa dénk sama bos. Boo faatoo, koo jàpp ne moom nga fay fekki muy mu jéggal la? Ibrahima ne Yàlla tabaraka wa taala. Am na koo xam ne jàpp na ku mu jàpp ne kooku bu ko fa fekkee da koy jàppale. Moom loolu la fas ba mu nekkee ci àdduna. Na kon kii kay boo seetee kii wuute na ak Ibrahima de. Kon milla boobu, méthode de vie boobu, système de vie boobu, boobu la ñu Yàlla toppaloo. Moo tax mu nettali ñu ko. Kon nag wa ma kaana min al mushrikin. Kii dey, kii bokkul, bokkaalewul, ndaxte moom borom bi subhanahu wa taala la jox léppam. Te borom boobu mu ko jox, Yàlla mu ne laa sharika la, kenn melul ni moom. Te la mu moom bokk ko kenn, bal boo wuutee bokk ak moom, moom mu far moomaale la. Moo tax looy def rek bàyyi ci xelu Yàlla, wala lan moo la ci wala mun a fekk, lan moo la ci mun a fekk. Moo tax léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy misaal, ñu naan wa man lam yaj'ali dirgaama fi saydi baasihi saadahu dirgaamu fi ma tasayyada. Ku dugg ci àll bi di rëbb, di wut cokeer, mu ne boo sóoraalewul gaynde, léegi gaynde rëbb la ci sa rëbbum cokeer. Loolu waxin la. Ku dugg ci àll bi di rëbb, di wuti cokeer, di rëbb, nekk ci biir àll bi te bàyyiwoo xel ci gaynde, mu ne gaynde rëbbaale la ci sam rëbbum cokeer. Hakada. Ku nekk ci àdduna bi visé dara rek, sóoraale woo dee, léegi dee fekk la fa, moom mu rëbbaale la ci la nga doon rëbb, te moom bu la jàppee doo yóbbaale de. Kon loolu na ci nit dal di bàyyi xel. Dund bi bu gàtt la, nit ki lépp lu muy def rek na sóoraale loolu tudd dee. Naam, loolu tudd dee. Benn waay fan yii rek mu naan moom daal lu ko jaaxal, turu Yàlla yu baree baree bari nit ñi dinañ tudd dàkkentalee ko ci Abdul Aziz, Rahman, Rahim, Ghafuur. Am na ñoo ne Abdul Hay, Abdul Hay. Mais moom mu ne daa déggagul Abdul Mumiit. En tout cas al Mumiit benn la ci turu Yàlla yi de, ci melo yi, Abdul Mumiit. Mu ne moom daal déggagul ñu ne jaamu reykat bi. Hakada. Kon nañu ba daal di bàyyi xel de. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Kon laa daa'iya ila al firaar. Dee boobu ngay daw dina la dab. Daw ko moo poussé bokkaalekat yi di bokkaale. Gàllaaj daw dee rek la, du dara lu dul daw dee. Foo ko mën a takk nag, kii def ci baat bi, kii def ci pëdëx yi, kii def ci ndigg li, kii def ci tikku jara bi, kii def ci baaroom bi, kii def ko ci kaw kaw óom bi, fu ne rek gaa yi dinañ ci takk ba mu ne xuñ. Mais bés dina ñëw mu ne weŋ, mu dee te mbir maa nga fa de, mu ne ndong. Kon Yàlla mu ne loolu nga doon daw, c'est pas la peine, day dajeek yow. Noo koy dawee? Mooy def lu baax, jox sa bopp Yàlla, bu ñëwee doo caalit.
Abadan. Kon borom bi subhanahu wa taala lii la wax, ñu déclaré ko. Yonent bi nag ne wa bi zalika umirtu, man nag loolu lañ ma sant de, topp système bi Ibrahima toppoon, man daal loolu lañ ma sant, te man ki leen ci woo, wa ana awwalul muslimin. Te mu ne man maa njëkk a nangu, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa njëkk a nangu. Naam, ci beneen aaya mu ne ñu ngi doomale Yàlla ñuy bañ. Mu ne c'est normal ñu bañ parce que manta ne. Mu ne gis nga su manoon a ne, mu ne waaw, mu ne wa ana awwalul abidin. Su munoon a ne, mu ne waaw, mu ne kooku ñuy doomale Yàlla su manoon a ne, mu ne waaw, mu ne maa koy njëkk a jaamu, mais manta ne. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala leeral na. Kon lii moo tax nit ñi sukkandiku, amul yonent bu ñu mos a yónni lu dul Muslim la, beneen mosta am. Muslim, jullit rek lay dal di doon. Te diine bi valable ca Yàlla moom benn dong la, mooy al islam. Inna diina inda Allah al islam, wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala min. Muy wax ju tënku, diine fa Yàlla islaam la tudd. Ku tànn leneen lu dul islaam jàpp ko ne diineem la, bu demee bés penc Yàlla du ko nangu. Kon borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu fii. Waaw, kon yonent bi leeralal, na nga daldi leeral yow ki ñu wàccee woon mbir mi ci yow, wax leen ne qul a gayra Allah abgi rabban. Kon mooy su'aalul inkaari tawbiixi. Maa ngi leen di laaj man a gayra Allah, ndax leneen lu dul Yàlla abgi lay tànn rabban, ma ne mooy sama borom. Laaj naa leen, gannaaw nit ki mënta ñàkk borom, mu ne yéen da ngeen jàpp ne dinaa tànn leneen lu dul Yàlla, ma ne mooy sama borom. Abadan. Te képp kuy bokkaale yow loolu nga wax, ndaxte borom rek lañu war a jaamu, kenn du jaamu morom, borom la ñuy jaamu. Kon mu ne ñu maa ngi leen di laaj ndax dinaa tànn leneen muy sama borom, wa huwa rabbu kulli shay, ma bàyyi ko fi moom ki nga xam ne moom moom lu ne, loo fi mën a jaamu jaam ngay jaamu, parce que Yàllaa ko moom. Kon balaa ngay jaamu jaamu jaam, mais itam yaa axi jaamul Yàlla, Yàlla ngay jaamu. Bu dul Yàlla rek lu Yàlla sàkk ngay jaamu, na doon xeer, na doon nit, na doon malaaka, na doon yonent, doj, ndox, safara, yépp jaame su na ko ci kaw suuf. Lii yépp am na génération bu ñëw jaamu ko ci kaw suuf, bàyyi fi Yàlla, Yàlla alag leen ne li ngay jaamu man maa ko moom, maa ko fi indi, maay borom, kon man nga war a jaamu. Kon moom leeralal nañu te loolu kenn mënu koo bañ. Wa huwa rabbu kulli shay. Naam, mooy moom moom lu ne, mooy borom, mooy borom. Te nag wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Mu ne amul nag, amul benn jaam buy def dara lu dul ci koom la jëm. Amul, amul. Wala taksibu, amul lenn lu ñuy faggu, kullu nafsin, te la koy faggu nekk bakkan, illa lu dul alayha, ci kowam lay dellu si, ci kowam lay dellu si. Hakaza. Kon lépp looy def nag bàyyi ci xel. Kon lépp loo mën a def rek bàyyi ci xel, ci yow rek la jëm.
Bu dee lu baax da nga gis mbaax ma, bu dee lu bon itam da nga dajeek moom. Kon nit ki nay xóotal xelaat, boo buggee wax kàddu xelaatal, boo buggee jëf-jëf xelaatal, ndaxte ci yow la jëm de, danañ la ko àtte. Borom bi subhanahu wa taala moo ko wax, mu ne nag ma garanti leen, wala taziru waziratun wizra uxra, bàkkaaru keneen duñ ko laaj keneen. Ah, mun na ci am responsabilité nag, waaye ngir ne diw moo defoon nangam, dóor leen diw la. Moo tax yelwaankat yi dañ koy wax, Yàlla du jaawale jëfu kenn nag morom ma, pour ñaax nit ñi ñu sarax leen. Yàlla du jaawale jëf yi. Sahi ci buntu boobu yaa ngi koy wax, waaye ci say action, est-ce que jàppoo ne Yàlla dina jaawale jëf yi? Est-ce que yaakaaroo yow jëfu keneen ba yow nga yàccaaral bañ a jëf? Est-ce que yaakaaroo xam-xamu keneen nga yàccaaral bañ a jàngi? Est-ce que yaakaaroo am amu keneen nga yàccaaral bañ a liggéey? Bala lii ñu wax yépp am na. Am na koo xam ne jaamu Yàlla zéro, boo waxee mu ne diw, kooku jëfu keneen la yaakaar. Boo waxee mu ne diw li nara ba keroog ñu àgg nga xool diw moom jëfam yi da koy xeeb moom bu demee. Haza huwa. Kon mbokk yi, nañu day bàyyi xel kañ la nit di def bàkkaar nga am ci yow. Kañ la nit di def bàkkaar nga am ci? Ñaari anam la. Benn bi, yaa sos bàkkaar bi. Boo ko sosee ba àdduna tukki, ku ko jëf rek, comme qawmu Luut, maa sabaqakum biha ahdun min al alamin. Qawmi Luut, ngóor jigéen, kenn jiituwu leen ci, yéen a ko sos ba àdduna tukki. Ku fi def yëfu ngóor jigéen, baa nga jàppale ngóor jigéen, ñoom am nañ ca bàkkaar ba. Mooy benn. Ñaar, muy def lu ñaaw nga man caa wax nga bañ. Du bàkkaar ba tax nga am de, déedéet, ndigalu yonent bi mu nga bañ a def, looloo tax dangay am bàkkaar. Kon bàkkaar boobu kon yii nañ ci dal di bàyyi xel. Kii gis lu bon te du ca wax, ñu ne seytaane la, seytaane. Ndax yonent bi dafa ko maasale, man raa minkum munkaran falyughayyir bi maaza? Bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adaful iman. Fi riwaya, wa laysa waraa zalika habbatu xardalin min al iman. Ku gis lu dul noonu, bañal, bañal. Mu ne dindi ko, noo koy dindee? Mu ne sa loxo. Mu ne bu ma ko mënul dindee sama loxo nag? Mu ne nga wax sa làmmiñ. Ah, góor jigéen bi, loola leen Luutu waxoon. Lii ngeen di wax, coow yi bari, ñun dinañ ko tudd de. Inna la qaaliin, fu ñu toll dinañ ko tudd, jéebaane ko. Mais problème boobu la ñu am tey, problème boobu la ñu am tey. Góor jigéen ñu ne kenn du ko tudd. Yéen ñii ku ci noppi, yawmal qiyaama ñu hisaab la. Ñépp a ci war a wax, parce que xam ngeen ne lu bon la, lu yées la. Actuellement ku ci wax ñu tëj la, mbaa ñu bunduxatal la, mbaa ñu toroxal la. Mais pourquoi ngeen noppi? Lan moo tax ngeen noppi? Tey fekkoon ne képp ku xëy jaar mbedd, li ngay jaayee mbedd mooy góor jigéen amul, ñoo bañ, ñoo lànk. Oto yi ñoo bañ, ñoo lànk. Arrêt yi ñoo bañ, ñoo lànk. Yoon wi ñoo bañ, ñoo lànk. Est-ce que dina am? Yaa xi du am. Mais ñeneen ñi noppi ne nuux. Boo waxee sama yoon nekku ci, sa yoon a ngi ci. Yawmal qiyaama da nga xam ne sa yoon a ngi ci. Fokk ñu jéebaane ko, fokk ñu bañ, fokk ñu lànk. Lu bon la, lu yées la, lu féete gannaaw la. Kon mbokk yi, sama yoon nekku ci yomb na de, mais boo demee yawmal qiyaama da nga xam ne sa yoon a ngi ci de, sa yoon a ngi ci bu baax a baax a baax, da nga ko xam. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nag. Ku ne nag Yàlla nga ko xaar de.
Seen bàkkaar la, waaw, waaye boo ci waxul nga am ca wàll de, ndaxte borom bi ne summa ila rabbikum marji'ukum, amul feneen fu ngeen di dem. Point d'arrivée bi mooy ci Yàlla, fa ngeen di dellu, kenn du tardé, kenn du rëcc, ñépp fa la ñuy dellu. Te bu ngeen yegsee rek, fa yunabbi'ukum bima kuntum fiihi taxtalifuun. Bu ngeen ñëwee rek Yàlla réglé atte wuute bi nekkoon seen diggante. Dañ koy atte wuute bi nekk seen diggante. Naam, bu ñu ne cëb rek mu ne kaay leen ci jamono, kaay leen, kaay leen, kaay leen, góor jigéen lu ngeen ci waxoon? Way, lu ngeen ci waxoon? Dañ koy criminaliser wala duñ ko criminaliser? Daa am peine wala amuloon peine? Ñu ngi doon appliquer peine bi wala appliquer ku wooñ? Yow lan moo ci nekkoon sa position? Da ngaa contrôle, da ngaa nekkoon pour? Mais kooku borom bi subhanahu wa taala moom xam na lépp, boo waxul sax xam na. Kon mbokk yi, nañu daal di bàyyi xel de, mbir mi du mbiru caaxaan de, mbir mi du mbiru caaxaan. Borom bi fa yunabbi'ukum, dina leen waxal, bima kuntum, ca la ngeen nekkoon, fii taxtalifuun, ngeen wuute ci. Dañu wuute ci mbir yu baree baree bari, dañ ciy wuute. Yàlla mu ne lépp dina ko régler. Mu ne ñi waxoon lii def lii ñoo nekkoon ci dëgg, dëgg ngoog. Ñi waxoon lii def lii ñoo nekkoon ci caaxaan, safara ngoog. Hakada. Te borom bi subhanahu wa taala mu ne moom bu attee amul appel. Fala tabia, amul. Moom bu xesee atte rek jeex na, amul appel. Xëj na ñun àdduna léeg-léeg ñu atte la nga ñaan appel, léeg-léeg ñu teggi daan bi, léeg-léeg ñu wàññi ko, léeg-léeg ñu maintenir ko, allahu alam, waaye am na appel. Waaye fële nag moom daa amul, mu ne amul. Yal nañ Yàlla atte ci yërmandeem. Wa huwa alladi jaalakum xalaif. Wa huwa alladi, Yàlla boobu maay woo jëmale leen, mooy ki nga xam ne moo leen di def ngeen di wuutu wante. Kii day ñëw dem, keneen ñëw, te Yàlla looloo ko soob. Mu ne même guddi geeg bëccëg bi man maa ko def pour ku bugg a jaamu Yàlla mën a jaamu Yàlla. Naam, huwa alladi jaala layla wa nahaara xilfatan liman arada an yazakkara aw arada shukura. Guddeeg bëccëg xilfa, hakada. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau sahawat fa sawfa yalgawna xiyan. Mu ne am na génération yu ñëw dañu sàgganee julli, waaye foog ma yóbbu leen safara. Naam, xalifa moo tax mu ne xalaif, mun na nekk xulafaa, ndaxte kenn ki mooy xalifa, bu baree xalaif ñuy wutuwante wala xulafaa. Naam, ci loolu la ñu jëlee kër gu ne kafa jiitu ñu ne ko mooy xalifa. Boo déggee xalifa rek am na ku ko jiitu woon. Hakada. Kon ñu bàyyi loolu xel. Borom bi mu ne moo ñu ko def. Fan lañu ko def? Ci kaw suuf. Kon foog rek ñii jiitu, ñeneen ña topp. Jiilun ya'iisu wa yamuut wa yaati jiilun axar, ahyaanan yatadaaxal al ajyaal. Génération yi, génération bi booy day dem jeex, beneen ñëw. Léeg-léeg génération yi duggante, su ñuy duggante nag daa am problème. Ñun actuellement lan moo ñu indil problème? Mooy daa am génération yu duggante, bale di jeexal, bale di ñëw. Gis nga guddeeg bëccëg sax, bu jant bi di soo problème la, bu jant bi di fenk problème la. Mais dañuy tere nga naafila, dañuy tere sax ngay génn, parce que toujours y a des problèmes, toujours. Hakaza timis bu jotee rek, même booy dawal oto lamp yi du leer, fajar buy xar bu demee tuuti lamp yi du leer. Accident yi gën a garaaw heure boobu la ñuy am, ñu moomale ko seytaane. Naam, moo tax Yàlla gën ci xaasiqin ida waqab. Kon loolu du caaxaan, bii di dugg, bii di génn. Ci loolu la ñu toll nag, ci civilisation, changement Mooy ñëw, civilisation, changement mooy ñëw, système, changement mooy ñëw, xam-xam, changement mooy ñëw, lépp changement boobu nag génération bi xamoon loolu taxaw nag ak génération bi nga xam ne ñëw na mu ne loolu moom jot na mu déplacé wu, mais il faut xaccoo am. Looloo tax coow bari ci politique bi. Coow, dañ may womot wala damay bañ, ci loolu la ñu toll actuellement. Du Sénégal rek de, aduna bi yépp la. Dañ may womot wala damay lànk. Ñu njëkk ñi dañ leen yaroon ci womot leen, xoolloo leen, defloo leen. Génération bi ñëw taxaw ne maa lànk, kenn womotuma, kenn du ma xoolloo, kenn du ma defloo, maay womot sama bopp. Bu ma neexee ma taxaw, bu ma neexee ma geesu, bu ma neexee ma toog, bu ma neexee ma dem. Li ma moom maa ko moom, maa xool ni ma koy defee. Mais loolu problème la. Coow yi ngay dégg yépp loolu dong moo ko indi, amul leneen de, loolu dong moo ko indi. Yàlla nag mu ne looloo ma neex xalaayif. Yonent ba mu ñëwee lu mu fi fekkoon? Jaamu xërëm. Mais loolu la fi fekkoon, jaamu xërëm. Mu ñëw mu ne bokkuma te baaxul te dinaa taxaw kanamam du fi amee. Mais coow bi ne kur, ñu dem di dem di dem di dem ba mu dominer, dañu dem ba ñu dominer. Kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel waay. At yi paase am na loo xam ne xamuñu ko woon. At yi paase ñi dundoon Sénégal am na yoo xam ne yooyu ci changement yu bees yi la. Iftaaru saayim, ah, buñ ko xamee de du nii lañ ko xamee woon. Muy ndogu yi ñuy def, ah, salaatu tahajjud, buñ ko xamee wuñ ko woon noonu. Tajwidul quran niñ koy defee léegi, buñ ko xamee it xamee wuñu ko woon nii. Mais léegi gis nga yooyu di dugg, mais ba muy dugg mais problème la woon, problème la woon. Xusar yi ba mu fi njëkkee ñëw am na ñoo xam ne déglu nañ ko, ah, kii neex na baat de, waaye ni muy yàqee Quran rek moo ma ci mitti. Neex na baat waaye ni muy yàqee Quran loolu rek moo ma ci mitti. Ah, hakaza gis nga changement, yow yaa koy xeeb mais xeebuwul de, problème la, toujours problème la. Yàlla nag mu ne man maay def loolu. Yonent bi réussir na, ñi ko jiitu woon Nuuhu lu ne daj na ko, Saalih, Huud, Suayb, Luut, Ibrahim, Muusa, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñu dajul amul. Parce que ñoom ñépp li ñu indi mooy changement. Li fi nekkoon na fi jóge, leneen dal di ñëw. Yaa xi loolu boo ko sombee nekkul lu yomb de, déedéet. Képp ku ñuy tudd fii tey nga am mboolo ci loolu nga taxawoon. Lan la ñu daj, fan la ñu jaar, ban coono la ñu amul. Mais ba ñu instauré li ñu instauré, loolu taxaw, loolu la jamono laaj. Ñu dem nag jamono di dem di dem ba ñu gis ne jamono laajaat na leneen, mais foog leneen am. Nañu am tolérance rek, fokk leneen am. Xuloo du ko dindi, xeex du ko dindi, saaga du ko dindi, dara du ko tere, fokk leneen am. Moo soob Yàlla changer lépp, données yépp la changer, amul lenn lu des. Loo xool loo doon dundee rek tey Yàlla changé na ko. Waaw, ni mu changé loolu yépp nag nga ne mentalité yi moom na nekk rek fa mu nekkoon. Yaa axi, est-ce que yow yaa ngi xelaat loolu? Mën na ne mentalité na nekk rek fa mu nekkoon. Yaa axi, loolu mënul nekk. Voilà, lii nag mooy suñuy problème ak suñuy jafe-jafe yépp mooy lii. Naam, man mii Ndakaaru fii dóor nañ ma fi, génnee nañu fi lan xabdu ak amin bas taxaw ci sàpp bi am rek ki buñ la poussé rek keneen ki dalay pousse ca fële nga jëm. Tey saful awal da nga ne amin, nit def la dara abadan, da nga xabdu tey nit wax la dara abadan. Mbokk yi, hakaza mbir jarul xulu, jarul xaste, Jarul saaga. Li nga gëm mu jaral la, ne ca rek noppi. Loolooy solution bi, ne ci rek nga noppi. Dangay toog ba foo geesu rek loolu ngay gis, foo geesu rek loolu ngay gis, foo geesu. Kon changement yooyu léeg-léeg day am ñoo xam ne arrangé wu leen. Xam ngeen ñàkk daa neexul. Pouvoir nga yore woon nar koo ñàkk, kaddu nga yore woon nar koo ñàkk, marché nga yore woon nar koo ñàkk, sac nga yore woon nar koo ñàkk, dund ak ña nga doon dundal nag ñépp xam ne ñàkk nga ko. Kon ndeke ba nga ko amee daa am ku la ko mayoon rek, ndeke gënoo nit ñi juddu, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen doole, ëppoo leen sañ-sañ, ëppoo leen man-man. Benn mbir bu amoon rek la woon nga mun a am loolu, mbir moomu jeex na, nga walbate ko bugg a yem ak nit ñi nag. Mbokk yi, yombul de, looloo am na, te loolu mooy am bi iznillah. Kon nañu fiixal xol yi, yaatal xol yi, xam ne ñu ngi ci aduna, du aduna rek mooy jubluwaay bi. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne maa leen def xalaayif, ngeen di wuutuwante ci kaw suuf. Lépp loo fi yore keneen dina ko yore, lu mu mën a doon nag, mu lay neex mu lay naqari, moo xam ci diine la, ci aduna la, lu mu mun a ne nga yore ko rek, bés dina ñëw keneen yore ko di ko doxal. Fekk ana nga dem nga, loolu day am, dem nga. Kon nañu bàyyi xel ci li borom bi subhanahu wa taala wax, mooy ki nga xam ne jaalakum xalaifal ard, moo leen def ngeen di wuutuwante ci kaw suuf. Wa rafaa baadakum fawqa baad. Lii itam nangu ko jafe na, te force nga nangu ko. Mu ne man maa ko def, maa leen def ngeen di wuutuwante, ma jël ñii teg leen ci kaw ñii, xalaas. Loolu boo ne danga koy bañ, yaa axi, dangay sonal sa bopp rek, mais manoo. Moo jël ñii teg leen ci ñii. Xiiroo bee ŋaayoo bi nag mooy kii moo féete kaw, kii moo féete suuf. Kenn ki ci féete woon ci suuf mu ngi commencé di jóg, problème bi commencé na. Kii bu ma ko fi bàyyee ragal naa li ma yore woon dina mel nii, dina mel naa. Nga gembu nga ne kii du dem. Allahu akbar. Doo yëg rek ndeke yow dem nga. Looloo neex Yàlla, noonu la Yàlla mel. Loolu il faut ñu nangu ko ci àdduna. Yàlla mu ne man la, man ma moo ma neex, maa ko def. Wa rafaa baadakum fawqa baadin, maa jël ñii teg leen ci kaw. Yàlla lépp lu mu def noonu la ko defee, lépp lu mu def noonu la ko borom bi defee. Ba mu sàkkee bés yi ñaata lañu? Juróom-ñaar. Bu ci gën ajuma. Ba mu sàkkee weer yi ñaata lañu? 12 weer. Bu ci ëpp tiyaabo weeru koor. Lim ko jagleel moom dong la ko jagleel, mais looloo ko neex, looloo ci man moom la neex tabaraka wa taala. Ba mu sàkkee béréb yépp, suuf si tàllal ko, fan moo ko gënal? Makka. Loo ci man? Dara. Foofoo ko gënal, mënoo ci dara. Hakaza. Ba mu sàkkee yonent yi, tànn ci juróom, mu ne ñoom a gënal. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Hakaza. Yàlla noonu la def. Kon yow boo gisee ki la gën, sante ko Yàlla, nga ñaanal ko ngir ngëneel bim la gënee na la jox considération. Ak nga jàpp yow ki ñu gën, mais geesul sa gannaaw nga xool ñaata nga gën yow, nga geesul lu bare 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 bare. Même boo ko gisul ci doomu aadama yi, xoolal li Yàlla sàkk. Xaj bi yaa ko gën, mbaam xuux bi yaa ko gën, mbaam mi yaa ko gën. Xoolal lim la jagleel ak lim la defaral. Kon yow itam ndeke am na loo gën. Kon looloo neex Yàlla. Waaye taxaw rek ne maa gën ñépp wala diwa gën ñépp, wax ju yàqu la abadan. Yàlla mbiram demeewul noonu. Booy gën it mun ngaa gën gënu gox wala gënu kuréel, mais loolu du àdduna. Gox bii daal ñu jàpp ne moo fi gën, wala gox bii moo fi sañ.
Waaye sañuk gox la, wala jamono ji mu dundoon sañuk jamono la. Mais boobu am na junni yu ko gën fuuf, junni ñu ko raw fuuf, parce que kenn xëyul rek xam. Am na ku la xamal, am na ku la gindi, am na ku la mooñ, am na ku la yar, am na ku la jur. Kon loolu boo ko xamee rek jafe-jafe du am, du jar sax ñuy xuloo ci diwa nii diw naa laa. Yow Yàlla ngay jaamu, moo moom lépp, yonent bi lañ la royloo, moo gën lépp, Qur'an lañ la toppaloo, njuumte amu ca. Mais yaa xi yow looy dem ci Masamba ak Mam Demba ak Moodu ak Biraan, loo fay wuti? Loo fay wuti? Yow doo mooy ci lii rek dund xaar dee. Loolu boo ko defee rek benn problème du am. Kon munuñoo Muusa kawaane ba tolloo mukk. Boo ko bëggee nax nga sa bopp, te def laa yóbbee ci kiñaan, te ku añaan du am jàmm. Kon ki la gën nangul ne moo la gën rek. Est-ce que moo la gën ca Yàlla? Ah, lii lañu war a bàyyi xel. Mun ngaa gis na, gis nga kii ñu ne moo ma gën, ëpp ma pouvoir, def nangam ak nangam, ëpp ma mboolo, amaan na yawmal qiyaama duma sax séen. Te mën na ne, mën na ne, ndaxte inna akramakum indallahi atqaakum, mooy ki gën a wommatu, ki gën a ragal Yàlla, ki gën a bëgg Yàlla, ki gën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ko gën a wekk yawmal qiyaama kookoo ëpp grade. Mais yow fexeel nga def loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaba yi ñëw nañ kaas loolu. Te ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne zahaba ahlu dusuuri bil ujur, ne borom alal yi yóbbu nañ tiyaaba bi yëpp, ñun amuñu alal. Buñ ne xeexi ñu financé, buñ ne miskin a ngi ni ñu joxe, buñ ne yonent bi ñu indil ko, ñun lu ñu am? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dinaa leen jàngal loo xam ne kenn dootu leen raw. Mu jàngal leen baaqiyaatu saalihaat, ay kaddu rek yu ñuy wax. Ah, mais borom xam-xam yi jël kaddu ya, nga ànd ak moom jàkka ja ngeen julli, nga wax baaqiyaatu saalihaat, mu wax baaqiyaatu saalihaat. Imam bi ne iftaar, mu génnee 1 million, yow nga toog di foq say baaroom. Ñu dellu ci yonentu sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko gaa yi fekk si nañ ñu de, léegi ñu nu ñuy def? Mu ne ah, loolu nag moom zalika fadlullah yutihi man yasha. Mu ne ah, loolu nag ngéneel bu Yàlla di def la, di ko jox ku ko soob. Ngéneel bu Yàlla di def la, di ko jox ku ko soob. Kon ki mu soob na la neex. Kon foog nga gis ku la gën, foog nga gis ku la ëpple, foog nga gis ku la raw. Loo mën a yore nag danga ko gis. Kon nañu bàyyi xel ci anam yooyu. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di joxoñ. Gis nga buñ ko nangu woon rek problème amul. Naam, buñ ko nangu woon rek problème amul. Mooy wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Du ñu tolloo mukk bi àdduna tukki nag. Yàlla mu ne li tax ma def ko, li yabluwakum fi ma aataakum, li yabluwakum, ngir ma seetlu leen, ma nattu leen ci li ma leen jox. Ku nekk am na luñ la jox. Bët yi dañ la ko jox, làmmiñ bi, loxo yi, tànk yi, xel mi, lépp dañ la ko jox. Loolu daa bokk ci li nga xam ne dañ koy xool. Kon aaya bi boo seetee, ndongo daara ya doon cax, doon nañu cax ci aaya bi li jamono di tuddee léegi qawaidul imla. Qawaidul imla mooy buñ lay sàngaay bind, dañ lay jàngal anam yooy xamee baat bu ne nuñ koy bindee. Baat bu nekk boo demee ci alquran fii ma dina am bu taqaloo, dina am bu teqaloo. Aaya bi ban la ci? Dafa taqaloo wala dafa teqale ko? Dafa teqale ko. Waaye am na fii ma boo xam ne day kole, parce que nangu na kole, waaye fii kolewul. Léegi nag booy bind alquran noo ko xamee ne bii day kole, bii du kole? Ñoom heure boobu amoon nañ xawaidu imla, dañ ko doon tënk. Foo toll rek nga xam aaya boobu ban la ak fan la ne. Loolu lañ doon wax fii maa bañ laalee, dëkk buñ dut laalee Xale du fa jooyee. Ñoom dañ ci doon dugal yoo xam ne day tax nga gën a kii. Fii maa bañ laale, xam nga du ñu laalante, bii day nekk fii nekk fële. Mu ne bépp dëkk boo xam ne ñëpp dañu soriwante rek, xale du fa jooyee. Ci anam yoo mun a xelaat nag, xale bu jooyee rek laalante am na. Hakaza. Kon ñoom noonu lañ ko doon tënkee. Gis nga fiimaa bi laalantewul, mais am na fiimaa yoo xam ne léegi fiimaa aataakum, te fekk dafa jokkoo. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne dama leen di nattu, ku ne rek la ma la jox. Kon ndeke ku ne buñ la falee dañ lay nattu, buñ la joxee xam-xam dañ lay nattu, buñ la joxee am-am nattu, sañ-sañ nattu, mboolo nattu. Léegi nag yow boo ko xamee woon noonu, adduna bi yépp ay yomb. Waaye daa am koo xam ne buñ ko falee rek mu féttéerlu, ku yëngu mu dóor. Na am durée bi nga fa ne, da nga dóor ku la neex, da nga tëj ku la neex, da nga dàq ku la neex. Waaye yaati yawmun laa takunu huna. Loolooy àdduna. Benn bés dina ñëw kenn gisatu la, imma folleeku na wa imma dee na, keneen jëlaat place bi. Moom itam nag bu fekkee yeewu na, day am ibra, maanaam day am ibra, day am seetlu ci ki ma jiitu woon. Mais léeg-léeg nag ñiy def loolu aka tuuti ibra, seetlu ci ki ma jiitu woon, lan moo doon ay pakkam, lan moo doon ay jafe-jafeem, lan moo doon ay problème am, lan moo doon point fort am, lan moo doon point faible am. Yow kii ñëw, loolu da nga koo war a jàng, boo nee cëpp moytu lépp. Moo tax ñu ne nga topp ci nit rek bi gis mu daanu, mu ne bul xool fa mu daanu de, déedéet, mais xoolal la ko daane. Boo ko deful rek yow itam boo yegsee da ngay daanu. Hakaza. Kon nit na dal di bàyyi xel ci loolu. Kon borom bi mu ne loolu dama leen koy def de. Kon ñun ñëpp ñu ngi ñuy nattu, ku ne rek na xam Yàlla ngi lay nattu, parce que am na koo gën. Nit ki fu mu nekk rek am na koo gën. Arab yi dañuy mun a misaal, ñu ne li kulli saaqitin laaqit. Mu ne lépp lu wadd rek am na koo xam ne jaral na ko mu sëgg for ko, waaye am na koo xam ne du ko sax xool. Looloy àdduna nag, naam, looloy àdduna. Loolu boo ko xamee rek amul problème. Yow nag ci loolu lañ lay nattu, fi nga toll foofu lañ lay nattu. Kon yal na Yàlla woyofal nattu bi. Borom bi ne inna rabbaka sariul iqaab, mu feddili ko, naka sa borom aka gaaw mbugal. Xoolal rek yow léegi dangay toog dara jàpp la, nopp bi mbaa bëñ bi ne cuut rek, amatoo problème lu dul loolu. Lu problème yi di bari yépp fàtte nga lépp, nopp bi daal na sedd rek, mbaa bët bi mbaa bëñ bi ak beneen cër bu mu mun a doon. Mu ne kon borom bi mbugalam gaaw na, xanaa léegi-léegi ci yërmandeem rek. Bu ko neexoon dangay wax dara rek ne fépp, dootoo ko ñaareel. Waaye loolu day génn sharia, parce que sharia mooy ñu bàyyee la ak sa bopp. Naam, fekkoon ne da nga wax benn kàddu rek liif bi dal taaj, balaa nga koy waxati da nga geesu ndeyjoor ak càmmoñ. Mais loolu dina fekk du sa gere, kooku yar ba. Mais buñ la bàyyee nag, bu la neexee nga wax, bu la neexee nga bàyyi, bu la neexee nga dem, bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi. Loolooy sharia, looloo neex Yàlla ci kaw suuf fii. Yow nag bul natt sa bopp ci loolu, déedéet. Yow jàppal ne dangaa war a gëm, dangaa war a nangu, dangaa war a bëgg, dangaa war a jëf, ndaxte ki la koy jëfloo mooy tabaraka wa taala, te doo ci xaar kenn. Jarul ngay ragal contrôle, doo ci bu ko ragal, bu ragal dara. Yow ki lay contrôler mooy tabaraka wa taala. Benn bés loolu mos na maa dal, mu ma dale woon Citibank, dafa fa yóbbu woon sec, mu fay ba pare mu ëpp 60 000 ci li nekk ci sec bi. Ma dem compter wu ma, man itam ma dem compter, compter waat, gis ne daal am na problème. Ma dellu ñëw ba gis gise bi, Ma ne ko man de dama fi indi woon sec nga fay ma, waaye daal dangaa juum. Mu ne bëccëg ndar kàmm laa la ko jox, ma ko konte jox la ko ci bëccëg. Ma ne ko waaw d'accord, mais teeyal rek. Ma ne ko li nga ma jox dafa ëpp. Mu ne tekk ba mu yàgg, mu jóg yéeg ci kaw jëli sec bi xool, mu ne sec bi nangam nangam la. Ma ne ko lii nga ma jox. Mu konte gis na ëpp na 60 000. Ma ne ko jëlal sa 60 000. Mu jël sama 60 000. Mu ne ma lii mooy lan? Ma ne ko mooy diine. Mu ne ko nit ñi ñëpp bu ñu jaaroon ci diine nii laay mel. Ma ne ko wallahi. Mu ne jox ma sa numéro. Hakaza. Mais contrôle boobu waxoon naa leen fi keroog, benn contrôle boo xam ne man damaa jàpp ne Yàlla def may ibtilaa. Gise Ecobank bi nekk en face hôpital Fann, jàpp naa ne wala soriwu ko, ci biti la, découvert la. Ma dugal carte, demandé 100 000, toog carte bi génn rek, ma roppi carte bi taag tuuti, gisuma dara rek ma dem. 100 000 bi génn, vigile bi gis ko, may taal sama oto, mu dóor oto bi ñëw, mu ne yaa doon génn ci gise bi? Ma ne wallahi man la de. Mu jël 100 000 jox ma, ma dem. Yaakaar naa war na mat 3 ans wala 4 ans, ma demaat ci benn guichet couvert, ubbi ñëw toog rek, fekk guichet baa ngi génnee 100 000. Dugalaguma carte de, mais gis naa mu ngi génnee 100 000. Ma ubbi taxaw ci buntu, woo vigile bi, mu ñëw. Ma ne ko ah, lii de fii laa ko fekk. Moom mu jël compter muy 100 000. Ma ne ko walla loolu la. Mu ne demandé nga wala demandé woo? Ma ne demandé guma de. Mu jël dem, nu mu koy def allahu alam. Mais yaakaar nga ab am na ibtila bu ëpp lii. Haza ibtila. Yàlla mu ngi lay seetlu yow, luy sa position, luy sa taxawaay, situation bi lan la, naka ngay def. Mais foofu boo ko jëlee, ku ci man dara? Kenn. Kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel de, ku nekk nag loolu dina la dab. Amul doomu aadama bu mu dul dab abadan. Lu ne léeg-léeg Yàlla yónni nit def dara ci sa poos, yónni keneen mu ne demal laajal ma ko, expliquer ko, wax ko lii ak lii ak lii. Mu ñëw expliquer la lii ak lii, nga ne ko aw ma dara, aw ma dara. Haka mos naa nettali fii, poto bii la, non non, bële la, bële laa wéeru. Benn waay ñëw fii toog, mu ne ma ah imaam, kër ga dara nekku fa, añ defuñu ko te reer bii ñu jëm amu fa, kon day bëgg naa day jàppale ma, benn 10 000 laa am, mooy sama dépasse suba. Xelaat xelaat xelaat, ma dugal sama poos jox ko, mu génn dem, buntu bii la jaar génn dem. Ma continuer wéeru, benn waay dugg, xaw ma ko de, mu ñëw dugg fii toog, julli ñaari rakka, sëlmal, génn rek ne ma nii, mu jox ma, génn, ma compté ko muy 100 000. Poto bi bële waa ji wéeru 100 000. Mais loolu lan la? Li yabluwakum. Yàlla mu ne man lépp lu may def rek dama leen di yi expérience yu ma dund man, waxuma la ne bind nañ ko téere, def nañ nag de, mais man maa ko dund. Te am na junni yu dul man yu dund lu raw loolu fuuf ci seen expérience yu dund, ci li ñu gis, ci li ñu xam. Loolu yóbbee leen ñu ne coow jaar ci yoon wi, xam ne Yàlla rekk a Yàlla, te li mu wax du toxu abadan. Kon nit ki na gëm, maandu, doylu, bàyyee boppam Yàlla. Yàlla du la bàyyi mukk abadan, Yàlla du la bàyyi. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne sama mbugal gaaw na de, waaye nag wa innahu la gafurun rahim. Sariul iqaab la wax, mbugalam gaaw na, waaye xoolal ñaari melo yim ci toppal na. Mu ne waaye nag moom la gafurun Day jéggle, rahimun, day yërëme. Mbugal bi ni mu gaawee rek dina fa fekk njéggal ak yërmande, dina ko fa fekk. Kon mbokk yi, jéggulu leen borom bi, ngeen dajeek yërmandeem. Kon lii moo doon aaya yi mujj ci suuratul An'am. Qualité yii ñu gis ba saar bi tàmbalee ba léegi, looloo taxoon ñu tànn ko. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na jeexantal ci suñu dund, soppiwaat suñu farlu, ñu gën a farlu jëm ci kanam. Kon aaya yi mun nañ ciy déggee ne cosaan ci islaam mooy Ibrahim, mooy millatu Ibrahim. Ci beneen aaya, huwa allazi sammaakumul muslimin, mu ne moo leen tuddee jullit, al islaam. Ñaareel ba, julli, Yàlla ko digle de, julli ak bépp jaamub Yàlla. Te dundu, aduna, dee, alaaxira, lépp Yàlla, lépp moo fay buur yépp. Ñetteel ba, lépp loo laaj ba loo yaakaar ci ku dul Yàlla rek, mën nga koo ñàkk. Lépp looy laaj, yaakaar ko ci ku dul Yàlla, mën nga caa bañ a jot. Loolu danga ko sóoraale. Te boo ci jotul it, bul ko xas de, xasal sa bopp, parce que yow yaa ko wut fu mu nekkul. Ñeent, Yàlla maandu, maandoom fu nekk fës na fa, ba ci bés pénc. Daa maandu. Kon maandu boobu nag lañuy soxla ci doomu aadama. Juróomeel bi, maandug Yàlla boobu daa dem ba ci ni muy feyee jëf bi, nam la koy joxee, lépp ci maandu la tegu. Juróom-benneel bi, nit ñi mënoo Muusa kawaane ba ñu tolloo abadan, du ñu tolloo mukk. Loolu moo neex Yàlla. Danga gis ku am, ku ñàkk nekk ca wetam, ku wér, ku feebar nekk ca wet ga, ku baax, ku bon nekk ca wet ga. Hakada Yàlla mu ne moom looloo ko neex. Kon loolu neex Yàlla na la neex, nga xam ne yow lay nattu di la seetlu, dangay jub walla dangay tarxiis. Te ñépp lay nattu de, xaritam yi lay gën a nattu, nattu bi gën a métti, ndaxte ñoom duñu gaaw a caalit. Ñooñu lay gën a nattu. Yonent ya, awliyaa yi, fal amsalil amsal, ñi nga xam ne seen pas-pas nii ak nii la noonu tuuti rek la leen Yàlla di nattu. Yàlla mu ne bu nekk doon doomu aadama ni mu woyofee xol, ni kon képp ku ma weddi, Yàlla mu ne képp ku ko weddi dina la sotti am-am ba say buntu yi sax or nga koy defare. Mu ne waaye bu ko defee rek boroom xel yu dañuy bàbbeeku mu ànd ak ñoom. Mu ne looloo tax léeg-léeg damay comp rek. Hakaza, xoolal Yàlla. Kon yéeféer li muy am ak li muy yoreek bu mu la yéem, saay-saay, kàccoor, li muy dox di dem di ñëw di wax di wane pouvoir, bu ko tiit, bu ragal, bu mu la yéem, xaliil, lu tuuti la. Yàlla rëq ndiggam, taaf, mu daal di jeex. Njub continuer nekk di nekk njub. Xoolal ba ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Makka, ñu ne du fa amee. Ba tey fi ñu toog Abu Ubayda di tafsir Quran. Te ba foofa ba léegi yéeféer yi dañu taxaw ñu ne du fi amee. Am na wala amul? Kon looy ragal, looy tiit, looy yàq, jaru ko. Loolu la ñu borom bi wax: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Bul ragal, bul yokkat, bul am tiis, yaay féete kaw soo gëmee. Kon ñun suñ yépp mu ngi ci ngëm. Gis nga ku gëm dara mënul taxaw sa kanam abadan. Lu taxaw sa kanam nga jaar ci kaw. Yal nañu Yàlla may ngëm, yal nañu Yàlla may ndëgërlaay, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Kon saar bi incha Allah fii la yem. Kon ñu bokk xelaat lan la ñuy wéttale ko suba suñu fi Yàlla bàyyee. Salaamualeykum wa rahmatullah.